Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbax almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi haadal yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi haadal yawm wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi nnaar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar yi mi leen di defal fajar jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala, di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal alxaaji sëñ Mbàkke Sylla mi nekkoon ci jataay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Tabaarakallahu, bés yi nu génn yépp, bi nu duggee koor gi ak tey, nu ngi doon waxtaane ci ñi nga xam ne Yàlla bëgg na leen te ñaan mu boole ñu ci ñooñu subhaanahu wa taala. Moo tax mu santaane lu mel ni koor, ndax bëgganteeg nit ñi, aj Màkka, natt asaka, waaye xéewal gune mu defal nu ko ndax bëgg nu bëgg ko. Bëgg gin koy bëgg nag mën nañoo jural mu bëgg nu, ak bëggante gi nuy bëggante lu am solo la. Waaye damaa bëgg ñëw ci tomb bi ko opposé, su fekkee nu lañ koy waxe, professeur, mooy ñi nga xam ne Yàlla moo ne bëggu leen. Waaw, su ko defee buñ xamee melo yële yi ma njëkke woon, ñu mën di xëyee ko gont di ko programme ndax Yàlla bëgg nu. Ndax li gën a rëy ci kaw suuf nit def ko, ñu ko tudde azamu injaz, maanaam réalisation bi gën a rëy bu ñu di def, mooy Yàlla yi lim ñim bëgg boole ko ci. Dara gënu koo rëy. Tey boo laajee politiciens yi, injaaz bi gën a rëy ci ñoom ci wàllu ñu yor parti mooy fanaani palais. Ñoom ñëpp moom la ñuy rêvé, ndeysaan. Waaw, bis boo ko defee rek mooy fi ne ci politique amatul lu féete kaw li nga bëggoon. Waaw, waaye bu dee jullit naan moom it léeg-léeg injaaz bii gën a rëy ci moom mooy mu tari alquran Baqara ba Naas. Waaye benn injaaz ngi ne boo xam ne mooy ban? Mooy Yàlla joxe liste, ñuy lim liste ba boole la ci biir. Loolu dana gën a kó rëy. Mbiri àdduna yi léeg-léeg nga dégg ñuy lim, buñ la ca boolee rek tabarkalla, buñ la ci boolewut tabarkalla. Waaye ñu dem yomal xiyaam, Yàlla yi lim ñim bëgg, ñu tudd sa tur, laa ilaaha illallaah, dana mel ba Sëriñ Cheikh tuddee mbokk ma ca kër jëmb. Waaw, rek mu jóg taxaw ne waaye Sëriñ Cheikh tudd na ma waay, kenn mësu koo gis rek. Kon mbokk yi, nun ñëpp la lu nekk sunu programme. Su ko defee buñ ko xàmmee, loola daloon gaaya du nu dal, ndax gaayaa dem ba yowmal xiyaam réccul seen bopp, waxal seen bopp, waxaalu law kunna nasma'u aw naqil maa kunna fi asaabi sair. Loolu la gaa yi wax, te booba dem nañu ba ñu dugal leen sawara. Waaye lu ñu wax mooy lan? Law kunna nasma'u, bu fekkoon ñi ngi dégg lañ ñu doon wax, aw naqil, te boole ci jëfandikoo sunu xel, maa kunna fi asaabi sair, kenn du dem, kenn ci ñun du dem sawara. Loolu lañ wax. Wax nañu dëgg de. Nit ki li fekk mi ngi jëfandikoo ak déggam akum xelam, du jaar ci yoon wala ñall wu koy jëmale sawara mukk. Law kunna nasma'u aw naqil, ñaari jumtukaay la ñu Yàllay jox nit ba muy liir la ko ëndaale, muy li muy jëlee son ak table de mixage bi muy am. Yi muy jëlee son mooy nopp yi, Table de mixage mooy xel mi. Jeex na. Law kunna nasma'u aw naqil maa kunna fi asaabi sair. Suratul mulki la ko borom wax subhaanahu wa taala. Mbokk yi, yàlla na jàmm yàlla nekk ci yéen ak seen njaboot. Kon loolu doom aadama njëkk a def ci kaw suuf, alal itlaaq, lépp loo fi mën a am, li ci gën mooy Yàlla bëgg la subhaanahu wa taala. Waaw, Yàlla it su xasee bëgg nit, day woote, day wootem ndaje. Jibril mu ne ko kaay, mu ñëw, mu ne ko gis nga diw mais doomi diw ak diw jeenee, waaw, mu ne man Yàlla de bëgg naa ko. Jibril ne ko bi bëgg naa ko bés naka tey. Mu ne kon nag yaa ci des, wooteelam ndaje. Jibril daal di woo Israël, Asrafil, malakal mawti, nangam nangam, woo malaaka yi ne leen gis ngeen diw male, doomi diw ak diw, Yàlla nee na bëgg na ko, man mii it bëgg naa ko. Malaaka yi ne ñoom it bëgg nañ ko. An yaj'al lahu rahmaanu wudda. Sunu borom léegi bëgg googu mu bëgg kooku ba sant malaaka yi ñu bëgg ko, noonu lay wax waa kaw suuf ñu bëgg ko. Moo tax bañ ko baax Yàlla bum nu dal, bañ kuñ fooge ci moom ak mbaax sax Yàlla bum nu dal, Yàlla bum nu dal mukk. Waaw, tabarkalla, mu nga kon ba bañ ko baax feebar la. Yàlla kon bu bëggee nit day woote ne bëgg na ko. Képp ku nekk ci alkawn muy àdduna si, Yàlla sant la nga bëgg ko. Ku Yàlla bëgg nag loo yootu jot ca. Waaw, lu lay dàq du la jot. Boo ñaanee mu nangu, foo xool foofa la, noo def noonu la. Waaw. Kon nag léegi ñoom docteur Ablaye Lam, ñoom Sam, yàlla yàlla sàmm leen, bu ñuy jàngale usul dañ naan darul mafasidi muqaddamun ala jalbil manafi. Mooy kon nag léegi ñu ñëw ci ñan ñooy yàlla ñu Yàlla bëggut. Liste boobu boo ci muccoo rek ca liste bee nga jëm. Fexeel ba mucc ci liste bi Yàlla bëggut subhaanahu wa taala. Am na ñoo xam ne nee na bëggu leen, bañu leen nag ndax dañoo ñaaw, déedéet. Bañu leen ndax dañoo gàtt, déedéet. Bañu leen ndax dañoo amul xaalis, déedéet. Bañu leen ndax cale lañ dëkk, déedéet. Yàlla kum bañ daa am melowoo melo woowu la bëggut. Melo woowu nag ku ca xas dem mbaa nga mel ko mbaa nga nekk ca, Yàlla nee na moom bugg la. Muhaadara bi ñu weesu nga xam ne mooy ñi Yàlla bëgg, ñi Yàlla bëgg moom it nun la. Yàlla du bëgg nit parce que dafa am xaalis comme ni ñu koy defee ñun, du bëgg nit parce que déedéet, waaye Yàlla day bëgg ndax dangaa mel melo yii. Ñii nag daf leen a bañ ndax dañoo mel melo yii. Ñan la bañ? Sëñ Dooro si la bankal sa baaram wala nga noté. Ñi Yàlla bañ ka ca jiitu mooy almu'taduun. Almu'taduun, almu'taduun mooy ñi nga xam ne fi Yàlla ne yem leen fi duñ fa yem. Ndax alxuraan sunu borom daf ne wala taatadu, bàyyi leen di weesu fi ñu leen yem loo. Wala taatadu, bàyyi leen di jalgate, nun la ko wolof di waxe. Inna Allaha la yuhibbul mu'tadin, Yàlla bëggut ñuy jalgate. Léegi baatu jalgate moom boo ko déggee rek xam ne normalul, mooy ñiy jaxase penc mi, ñiy faste sikkim yi, ñiy weesu fi ñu leen yemloo, waaw, ñiy ëppal. Waaw, Yàlla bëggul al mu'tadun, ñuy jalgate, bëggu leen de. Waaw, ñooñu kon fexeel ba bul bokk ci ñuy jalgate, bul yàq, bul ëppal mukk.
Bul weesu fañ la yemloo. Fu Yàlla ne yem leen fi, yem leen fi. Bu ñu la tooñ mukk nga tooñ tooñ ñor bi. Waaw, moo di mu'taduna, jalgatekat yi mën nañoo jël bakkanu nit, awi taazib, mën nañoo mbugal nit, mën nañoo tee nit mu naan kafeem. Loola mën naa dem ba ci rey, jël bakkan, mën naa dem ba ci loraange, mën naa dem ba ci jël alali jàmbur yi, sàcc ko, wala nga jël ko ci kaw ay pexe, wala nga jalgate ci deru jàmbur. Ku la saaguwut nga saag ko. Te deru jàmbur lu mel ni jëw ko wala lu mel ni rambaaje kook nit, loolu nun ñëpp nan jàng bañ koo def. Nit daa war doon koo xam ne kii du lor kenn, buñ ko loree mu muñ. Amal njëriñ sam pénc, amal njëriñ sam réew, amal njëriñ sa continent, amal njëriñ adduna si, amal njëriñ sa diine, amal njëriñ say bokk, bokk nekk xam ne yow mii am nga njëriñ. Wa amma maa yanfau naas fa yamkuthu fil ard. Cheikh El Hadj Abdou Aziz daana nu ko firil piri mu am solo, rahmatullahi alayhi wa radi anhu. Nee na yàllaay def ko amal njëriñ nit ñi, mu bàyyi la fi ba njëriñ li ñëpp jëriñu ci, wala ñu bari jëriñu ci. Waaw, laaye alxuraan la mu ngoog. Bu ko defee nit bañ a mbugal moroomum nitam, bañ a rey nit, bañ a jël alali jàmbur, sàcc mbaalal ko ciy pexe. Waaw, wala taatadu inna allaha la yuhibbul mu'tadin. Waaw, wala taatadu inna allaha la yuhibbul mu'tadin. Mu ngoog, bu leen jalgate ndax yàlla bëggut ñuy jalgate. Kon mbir maa ngi noonu. Waaw, karaamatul mu'min, izzatul mu'min. Nit léeg-léeg ñu tooñ la, waaye sunu borom dafa bëgg lool ku ñuy tooñ mu dal. Wallazina isa asaabahumul baxyu hum yantasiruun. Waaw, mu ngoog, yàlla ko wax ci alxuraanul karim, surtout Shura aya 39 su ma jumut. Am na ñoo xam ne boo ñu tëll ci seen kaw duñ la gestu sax. Waaw, ñoom Cheikh Ahmad Tidiane Ndaw, yàlla na ko yàlla yokk wér, noo bokkoon nekk rajo Dunya, Cheikh Ahmad Tidiane Ndaw. Waaw, sun émission yi moo tegaloo woon, bu noppee may jël, bu ma noppee mooy jël, defe naa noonu la woon. Waaw, kalimatu xaq la tudde woon émission ba. Cheikh Tidiane Ndaw nee na ki ñu tudde Xadir dafa mës a ñëw ci marché. Ñu ne bi mu ñëwee ci marché bi di jënd si, waaye yim sol ak nim mel tax borom bitig ba xeeb ko, jàpp ne kii warta am njëgul li muy waxaale si. La daloon ndaw ko ndaa ba ker ba mu ñëwee di jënd si cette place fa ñuy jaay cette place yi, ñu ne koy sëñ bi pusal noonu, ndekete ñetti cette place lay jënd si, te xommet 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 la ko jënd mu néew. Waaw, te imaam Ablaye Ndaw ñëw rek ne day jënd cette place, ñett la ci bëgg jënd ci jamono yooyu ak ni tubaarkàlla. Ñu ne koy pusal ne seet, ndekete yoo ndeysaan, ndax boroomu wilaaya nit ñi ñooy bëgg na muy mel. Waaye daal Cheikh Diane bi, Cheikh Diane Ndaw nee na bi Xadir ñëwee waa ji puus ko, puusaat ko, mu génn bitig bi mu toj nopp bi, mu génn bitig bi mu toj nopp bi. Nee na Xadir dafa téen xool ci asamaan si. Nee na bi mu téenee mu seen ay picc, picc ya daanu, waa marché bi yëpp wër ko, daal di xam ne ponk la ngi nii. Ki woon ci bitig bi tiit.
Waaye nee na am boroom xam-xam bu ne ko lu tax nga téen? Mu ne ko axafu dararayni, danger moo amoon. Bi ma pese su ma xooloon marché bi ni picc yi def la nit ñi def, xool picc yi ñu daanu dee moo gën a woyof ci man ma xool waa marché bi ñu daanu dee ndax waa ji daf ma pes. Laa ilaaha illallaah. Xam nga ni kii pes na ponkal. Waaw, looloo tax bi nuy jàngal karaté, bi nuy jàngal karaté, waaw, seetet ñoom yaat ma loo di bi ñuy jàngal karaté, dafa am ceinture boo xam ne boo ca tollee buñ la fekkee ngay xeex duñ la wax lu ngeen jote, déedéet. Maanaam yow waroo xeex, yow waroo xeex. Ah bon? Waaw. Moo tax karaté day jàngal nit ñàkk a fayu, ndax comme àgg nga ci niveau ko yuuxu sax mën na xëm wala mu tàggoog sagoom, yow dañ naan la bul xeex. Mu tax sunu borom di wax fii am na ñooñ nit mën naa jalgati ci seen kaw, waaye hum yantasiruun, ñu not seen bakkan, gañe ko, duma ko, wanaasu liñ leen wax duñu ko continuer di liggéey. Jërëjëf. Surtout Shura aya 39. Hein? Waaw waaw. Ah, léeg-léeg it nit ñu bew ci kawam, ñu bew ci kawam. Sunu borom subhaanahu wa taala kam yónni woon wax ñu lu am solo. Waaw, ibtaxul xawaij wala utlubul xawaij bi izzati nafs fa inna al umura tajri bi maqadir. Ibnu Asakir nee nañ moo ko nettali. Mu di sa dignité ak sa personnalité, jàpp ci rek te dox ci, te dox ci ginnaaw mbir yi, ndax li yàlla dogal ni mu ko dogale rek nun lay doxee. Waaw, ni yàlla dogale ni mu ko dogale rek nun rek lay doxee, kenn mënu ko wëlbati ba mu doxee neneen. Déedéet. Programme suñu borom, programme suñu borom dëkk la tudd. Moo tax mu jàngal nit moom suñu borom, wa jasaawu sayyi'atin sayyi'atun mithluha, waaye nag fa man afa ko gënal wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Waaw, yàlla nee na fii ku la saaga nanga ko saaga. Ngeen baal ma ci baat bi ndax Cheikh daan moo ko, suñu Cheikh moo ko daan jàngale noonu. Wa jasaawu sayyi'atin sayyi'atun mithluha, ku la saaga saaga ko, mu ne waaw, ku la xas xas ko, ku la kurpañ kurpañ ko rekk nag. Waaye nag fa man afa, ndeysaan, ku baale, wa aslaha jéllale, ku jéllale baale, fa ajruhu ala Allah, yàllaa yoru payam. Waaw waaw. Maa ngi ci ñi yàlla bëggut, maa ngi ci mooy ñiy jalgate, maa ngi ci ki ñuy jalgati ci moom nag pour bëgg a yàq programme am. Al oustaz Ibrahima Khalil Lo ma nga fële ca Ngaabu, nee na nit bu jógee këram jëm jàkka, mu desee genn waaye mu ne ko sa mbaxana mu ñaaw mi, nee na boo ne ko ak yow tàmbali ngaa changer programme mu dem jàkka, nekk ci programme mu xuloo. Nee na bu ne la sa mbaxana mu ñaaw mi, nee na boo ko tontuwul yaa ngi ca sa programme, moom mi ngi ci programme am. Waaye boo ko tontoo nag jóg nga ci programme am, ñëw ci programme, ci sa programme, ñëw ci programme am. Mu ne ëw ndaw lu jafe. Waaw waaw waaw, ndaw lu jafe. Ñoom jàngkat yooyu tabarkàlla ñoo koy wax. Jóg nga ci sa programme dem ci programme am. Waaw waaw rekk nag yal na yàlla dimbale. Ndeysaan, loolu lu am solo la. Kon loolu nga xam ne mooy Jalgate te Yàlla bëggu leen, nanu moytu bu baax a baax a baax yooyu. Te jalgate ci la ak bew bokk, waaye jalgate it ci la jëw bokk. Te jëw, xam ngeen ne bàkkaar yi nga xam ne ñoo màgg, ca yi ca gën a màgg la bokk. Waaw, mu ngoog alayhi salaatu wasalaam mi ngay jàngale ci hadiis: iyaakum wal xiiba fa inna al xiibata ashaddu min azina. Qaalu ya rasulallah wa kayfa al xiiba ashaddu min azina? Qaala inna rajula qad yazni summa yatuubu fa yatuubu llahu alayhi wa inna saahiba al xiiba laa yuxfaru lahu xatta yaxfira lahu saahibu. Ngeen bal ma. Nee na yonent bi ma wax ne moytu leen jëw, ndax jëw moo gën a garaaw mooy moo gën a garaaw njaaloo. Ñu ko ah, saaba yi ne ko ah, mu ne waaw waaw. Ñu ne ko loolu naka lay demee? Mu ne ki mooy mën naa jéggalu Yàlla jéggal ko, waaye ki jëw bu ko kim jëw jéggalut duñ ko jéggal. Waaw waaw. Defe naa supprimer gu leen vidéo sëñ Babacar Sy, sëñ Abdou, muy sëñ Bay Si Abdou, waxtaan wi mu waxtaan ci diggante ñaari xeeti tooñ yi. Ki nga xam ne dafa tooñ boroomam subhaanahu wa taala, bu ne ko jéggal ma, moom mën na ko jéggal ndax àttan na ko. Waaye ki tooñ moroomam nitam nag, wa inna saahibal xiiba laa yuxfaru lahu xatta yaxfira lahu saahibu. Ki nga jëw. Te nag nit ñi léeg-léeg am nañ fit wu toll ni bu nu jëwoon nit danañu am fit wu toll ni mel ni sañ nañ koo jëw, ëpp naa def. Te it seytaane du la may mukk nga am oyofuk dem ne ko baal ma. Déedéet, da nga cay nekk rek ba xëy wujj sa borom, mu xëy wujj sa wuy si ngeen bokk fa nekk. Sunu borom ne la kii di waxoon na la nangam, kii waxoon na la nangam. Waaw, mooy almuflis. Léeg-léeg nu jàngale ko ba noppi ndeysaan, xaw ma nag nu ñuy def, waaye daal am na solo. Hadis boobu ad-Daaru Xutni moo ko nettali, jële ko ci Jaabir ibn Abdullah. Waaw, jële ko ci Jaabir ibn Abdullah. Kon subhaanahu wa taala mi ngi wax ne am na ñu bëggut, mooy almu'taduuna, mooy ñi nga xam ne ñooy jalgate. Waaw, wala ta'tadu inna allaha la yuhibbul mu'tadin. Moo tax bokk na ci li ñu tere déglu jëw, bokk na ci li ñu tere déglu jëw. Naha nabiyu sallallahu alayhi wa sallam anil ghiba wa anil istimaai laha. Waaw, wala ta'tadu inna allaha yuhibbul mu'tadin mooy del siwaat. Nit ki nga xam ne day yàq derub nit, day yàq derub nit, nga toog fa mu koy yàq, yéen ñaar yéen a bokk ànd di ko yàq. Te Yàlla nee na bu ëllëgee duma yum ko duma dana la ko duma. Waaw, loolu yonent bi moo ko tere foofu alayhi salaatu wasalaam. Waaw waaw, tere na ku jëw, tere na kuy déglu kuy jëw. Nga toog mu ne ca seet, nga toog mu ne ca, ngeen ànd ne ca, wala mu ne ca nga naan ah bon, waaw ah bon, muy wax ngay jël, muy wax ngay jël, ndekete ma ngay bàkkaar, ma ngi lay dugal ci bàkkaar te ma ngay changer sa programme. Mbokk yi, Yàlla bëggul ñuy jalgati, Yàlla buñ jalgati, Yàlla bu ngeen jalgati, Yàlla bu ñu kenn mën a tax a jalgati. Waaye rikk waay, Yàlla bu nu suñ bakkan xiir ci mukk nuy jalgati suñ kaw ba ñu ne ka koy def nangam nangam rek, nu baal ñëpp. Benn saaba def daan def bu xëyee ne yonent bi mu naa mu ne ko sama ginnaaw gaa ngi nii, baal naa ko jullit yëpp, lu neex waaye na wax. Yonent bi ne ko ah, ay buñ mënoon li nga mën ñun ñëpp, waxin la ca. Jërë ngeen jëf.
Ak seen fi war a yëkkatee jotaay bi, ndax suñu mbokk yi xëy ci xibaar yi ñu ngi nii tax yor seen i këyit, bëgg la na firiñ fàncal xibaar ci tubaab, firiñ fàncal leen ko ci wolof. Ñaan leen Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi ak suñu sponsor mi C3S. Yàlla na Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara. Nga naa daloon ci waxtaan moo di seen mbokk Alioune Sall. In uridu illa al islaaha ma tataxtu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.